Te loolu fekk na boobu ñu ngi entamé pour defar son bi, beneen benn son boo xam ne waroon na génn, ñu commencé teg pieds yi, affaire yooyu, affaire bi daal, ñu commencé di ko construire tout ça. Mais commencé wuñu woon job à 100 %, mais ñu ngi doon construire morceau bi war a génn. Après laa ne ko pourtant de def naa benn émission, maa ngi ko banaliser, ah, def naa benn émission, mais xam naa dina génn après koor ga yooyu. Mu ne ma yow doo mu conseillé na ma sax ne balaa ngay def émission yooyu da nga waroon xaar ba après, mais xamul sax lan laa fa raconter tout ça. Donc émission sama collaboration ak moom moo jiitu émission bi.
D'accord, am na solo. Ngir ñu ñëwaat tàggatoo ak sa li nga xamante ni moom moo di sa wàllu liggéey, dañuy ñëw ci benn artiste bu nga xam ne ci réew mi la nekk quand même, Wally Ballago Seck. Ndax gis nañu jamono ji polémique bi xaw na bëri lool ci moom, ginnaaw kàddu yi nga xam ne wax na ko, traité ñenn ñi de petit con. Mu nekk nag loo xamante ni gis nañu coow li nga xamante ni jur na ko quand même. Mais Queen Biz tamit daf ko tontu ci beneen wàll bi. Est-ce que xaaroon nga ñaari artistes yu mel noonu, Wally Seck ak Queen Biz, ñuy ñëw ci polémique yu mel noonu?
Queen ci Wally nga may laaj wala ci Queen bi?
Ñoom ñaar ñëpp.
Wally, bu dee si Wally moom xam nga c'est un leader et puis neexul nga am sa contrat aussi. C'est vrai que Sénégal était en deuil, c'est normal, donc pousse na ko, def na waru garam. Donc mais ku nekk sous contrat, artiste yéeg na ci kaw seen, ñu tàggee ko yaayam bi ko jur wala ñu tàggee ko baayam bi ko jur, teewul da ngay continuer woy ba wàcc, li ngay jooy nga jooy ko, parce que il était sous contrat. Li mu si perte kenn xamul lu mu toll. Et puis voilà, Sénégal dañu war a am esprit de dépassement. Il n'est pas politicien non plus. Donc li fi xew xew na, après pousse na ko, jàppaat nañ beneen date, nañ ko nangul loolu, nañ ko nangul loolu. Dafa metti aussi. Ah moom pour Queen nag moom ñëpp xam comme li may wax, moom sax jour moom man moom dama ko koy wax direct. Moom ci boppam moo bëgg buzz, moom lu ñëw rek foo mu laax si boppam, bu ma moytuwul fa laa koy fekk moom. Waaw, parce que dafa bëgg buzz rek.
Da nga jàpp ni Queen dafa fay bëgg a tàkkaat?
Non, fay non, elle existe toujours, c'est mon ami Queen, sama xarit la. Li may wax nii moom ay ree la koy def sax, ay reetaan la koy day dem studio woote waa mi maa xoolal ma si dara duma si fekk. Buzz dong la bëgg, bu leen fi nekk nag bëgg ñoo rey.
Mais Wally Seck, le fait que mu wax ni ay petit con sénégalais yeeg yooyu, est-ce que kàddu yooyu xaaral nga ko ci moom quand même?
Mais loolu dara lu mu wax noonu tamit. Mais jël ay matériel jàmbur di tëmbal loolu, tu es petit.
Con.
Ah bah oui, ah mooy man si moom laa ànd, moom laa àndal ah.
Kon li mu wax noonu?
Man d'accord ak 1000 %. Waaw, maa ko wax, waaw.
Risque la de.
Ragal du ko def. Pourquoi jël ay matériel yu jàmbur? Man foofu laay xoolee ah, yëfi jàmbur jàmbur ca yaa ba fa, bul jël yëfi jàmbur di tëmbal aussi.
Le fait que génnul, deful sortie, waxul ci ñi fi ñàkk seen bakkan.
Waaw, fi mu mën a waxee wax na ko kay, moom kay nee na moom seenam la am pour waxee, fa la mën a waxee, waxee na foofu kay. Kay wax ji bal ba kay tàkk na.
Kon li ñu tegee ni waa Pastef ay con lañu, d'accord nga?
Ah, man waxuma politique de, waxuma Pastef, waxuma PDS, ma ko ma naan PDS sax, nu mu tudd APR. C'est pas politisé, moi je peux.
Mais ñoom la ko wax quand même.
Ah, pour dafa am lu mu doon d'accord, ok.
D'accord, mais ñoom la ko wax quand même.
Ñoom ñan?
Waa Pastef la ko wax.
Ah, man ñooñu doon sànni ay feer, xaw ma ay waat ndax lan lañ leen. Man daal pour man ñuy ñëw pour yàq daal laa xool, man xaw ma ndax Pastef la de.
Ok, alors lan mooy sa programme quand même? Lan ngay waajal à part bu am solo bi nga xam ne génnee ko Confidence, mu nekk son bu neex, sénégalais cons ko, gis nañu TikTok bi ni nga xamante ni noonu la fa defee bëm, xale yi di ko challenge ak li ni mel.
Yaa ko wax de.
Macha Allah, loolu moom gis naa.
Moo déggal muy tooñ. Gisaguma sa bos wante.
Dana ñëw.
Bon, là ñu ngi si projet yi nañ entamé, nañ def incha Allah prochain beneen titre incha Allah pour bientôt. Ñu ngi nekk di ko defar, donc incha Allah dinañ ko génne, parce que là il faut ñu booster affaire yi, tegle single yi, après na ñu jublu ci album bi.
Ci album, d'accord. Alors projet yi?
Baal ma de, mën ngeen couper coller, xam naa leen.
Lan mooy projet?
Waaw, projet yi là am y a eu des contacts à l'extérieur, donc loolu alhamdulilah, y a eu des contacts à l'extérieur yoo xamante ne war nañu job ak ñoom.
Et bon, maa ngi pour le moment maa ngi travaille ak le label, comme je dis, Rock Team, particulièrement ay Job Sabren. Donc ñu ngi préparé pour defaat beneen son aussi. Donc voilà, loolu gis xam naa ne moo nekk lu jàmp nii.
Son boobu moo nekk lu jàmp.
Waaw.
Mais du laal Mille Mélodies quand même, doo ko laalaat.
Luy loolu, dañ koy lekk wala dañ koy naan? Lekk la wala naan la?
Loo gis? Lan nga jàpp ni moom la?
Est-ce que du naan?
Naan la.
Waaw.
Mille Mélodies.
Waaw, lan la, lekk la wala naan laa wax?
Bu dul lekk du naan tamit dana nekk label de, xam naa. Alors ñu ngi lay remercier.
Waaw, je te remercie aussi.
Woon feggoog yow jotaay, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, avant tout man maa ngi jaale aussi li fi jot a jàll nii, di métti lu vraiment famille des victimes aussi. Loolu mënul ñàkk, foofu ñu métti lu naqar, parce que ñun ñëpp la métti, ndax suñuy doom lañ, suñuy frère lañ, suñuy vraiment. Mais loolu war na waratu fi am daal. Violence baaxul ci dëkk, donc suñu teraanga buñ ko perte, bu ñu perte suñu teraanga. Donc di wax gars yi ñu dem nag abonné ji si réseau, sama réseau yi, sama compte YouTube yi, waaw, Myrma officiel mënul ñàkk, sama compte Instagram Myrma Musique avec C, ak voilà, TikTok bi tamit Myrma Musique, surtout YouTube bi nañ dem abonné, comme ça dara bañ leen rëcc sama information. Waaw, gis doo ni ñu koy waxee, doole booloo mooy doole, comme on dit. Waaw.
Ñu dooleel la.
Waaw, ñu dooleel ma.
Alors.
Muy yéen.
Ak Mia.
Rey ngay ma yow.
D'accord, dégg nga ko, moom sama caméraman, xam nga moom dafay ruube, nee na gis na concurrence bi nga xam ne moom moo nekk sa diggante ak.
Muy yéen.
Ak Mia Guissé quand même.
Man gis nga yéen.
Yéen ñaar da ngeen génnandoo nag.
Non, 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 du benn sax. Maa moom on ndeysaan, yéen da ngeen a baax rek, parce que fi mu ne ku fi gën a tegu tànk ngeen jël di ko comme ah Mia nag fi mu ne nii nag mu ngi moom.
Nangu nga mu gën la teg tànk.
Non, non, je veux, j'ai pas dit daf ma gën a teg tànk, mais instant bii nag elle est vraiment, elle est là quoi. Nit ki tamit da nga koy nangul place am bu mu occupé.
Mu dàqul la wéy, mu dàq la wéy.
Non, non, j'ai pas dit que daf ma dàq way, j'ai pas dit que yooyu noonu du loolu, mais je veux dire assise bi mu am nii nangul nañ ko nangul, parce que wax dëgg fa yàlla mi ngi fi. Tey jii mënoo lim musique sénégalaise bu takk boo waxee, boo moytuwul sax Mia lañ lay njëkk a wax. Kon man kay waaw, man nga xamante ne ancien laa, man ancien laa de, du ma nouveau talent de. Man dama génn bu yàgg, donc du coup ma toog lu yàgg génnaatuma.
Génération quand même.
Du benn, mais c'est gentil quand même, ah, c'est très gentil quand même. Man pour man loolu lu positif la, que ma def interview ñu ne ma sa duo ak Mia wala temps yow ak Mia, loolu sant la. Parce que comme que mais bien sûr, c'est ma petite sœur, war naa ko def.
Ñeme nga loolu. Mia baat bi dafa taxaw de.
Ah, man sama baat taxawul.
Ah, question la rek, xam nga Mia baat bi dafa taxaw te moom foo ko kiiwee mu
Dama lay laaj nag yow, man ndax sama baat dafa taxaw wala taxaw?
Poser question nag, munoo maa poser de.
Man dama ragal loolu, ragal man fan sam laa man. Man sama way la jàngee way, kon kooku kenn fu ma daw jëm man.
Ci say way la jàngee way.
Waaw.
Moom Mia Guissé.
Waaw.
Moom moo la ko wax.
Waaw. Waxuma ko directement, mais dafa am ñu ko wax, ñooñu wax ma ko.
Kon ko liir ci kanamam gis ko ne moom ci say way.
Mais xale yi yëpp man ci man lañ jàngee way.
Mais Mia du xale.
Non, mais Mia nag du mag, arrêté nag, xale la.
Génération.
Way waay yow mii, ñoom ñëpp ci man lañ jàngee way.
Ci yow la rootee.
Ñoom ñëpp ku déggul je t'aime seen nga ma. Donc du coup voilà.
Kon su ma déggee bokk nga ci ñu ko influencé pour mu dugg ci musique moom.
J'ai pas dit maa ko influencé de. Yow mii ku doy waar nga. J'ai pas dit maa ko influencé, dama ne moom dafa am ñu mu wax ne moom sama morceau je t'aime si la doon jàngee way. Donc bu ñu waree diwee man ak moom, loolu kay day neex.
Dafa am ñu jaar ci suuf nettali la.
Waaw, nettali te ñu ko jege la.
Ñu ko jege la.
Donc ñooñu defuñu koy.
Fanaan ci moom.
Ah, waxuma lool de, yaa ngi may dugal. Ñooñu dañ doon liggéey ak moom, ñu ñëw wax ma ko, yaa ngi may dugal. Yaa ngi may dugal de.
Waaw, dama bañ rek Mia xaw a.
Non, c'est ma petite sœur, c'est ma petite sœur. C'est normal mu bëgg ma, parce que man tamit, quoi qu'on puisse dire, ñoom ñëpp maa leen fi jiitu. Maa leen fi jiitu. Donc c'est normal ñu xam ma, c'est normal ñu déglu ma.
Parce que man bi ma ñëwee, ñi ma ne ñi ma fi fekk, dama leen doon déglu.
Le fait que Mia teg fi tànk, sénégalais yëpp di ko cons, di ko déglu quand même, nga ñëwaat bëgg a bokkaat yow tamit. Est-ce que gisoo ni concurrence bi du metti seen diggante yéen ñaar quand même?
Ban concurrence?
Bi nar a nekk seen diggante.
Mais non, yëpp amul concurrence.
Faaw nga concurrence. Faaw nga concurrence.
Yéen a man daal seet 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 seet, barki Yàlla, da ngeen ma bëgg wax loo fii rek. Man du ce sera pas man ak moom, non, non, non. Du non, non, du concurrence.
Da nga ko romb quand même.
Non, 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 moom kay moom fi romb vif. Concurrence amu fi. Man yegg seeguma de, damay soo ko tàmbale nii. Waaw.
Alors bu amoon loo koy wax ci duo yéen ñaar seen diggante?
Mais avec plaisir. Déggoo ma ne damay sant Yàlla parce que koo xamante ne absence am dafa yàggoon, am ñoo xamante ne ñoo am nañ fi assise. Vraiment, quoi qu'on puisse dire, elle a beaucoup travaillé ba am ba toll fi mu toll nii, et chapeau à elle. Man su ma ñëwee def benn single, ànd seeg waa Rock Team, ñu génnee ma, ñu may ko ki collé ak moom, sant la, parce que nit ki tamit lu mu am da nga ko koy nangul. Waaw, man nangul naa ko am lii mu am nii, nangul naa ko ko de, parce que tamit dafa am talent.
Waaye am na solo. Teg nga sa bopp ci ancien yi ba toog.
Man du ma kii de.
Doo fi gan.
Du ma nouveau talent de.
Jaajëf, ñu ngi lay sant. Bàyyi la nga tàggatoo.
Moi aussi, mais kontaan naa, kontaan. Comme je dis rek, allez abonner sur mes chaînes. Déjà rek neex na de, parce que sama chaîne YouTube bi, voilà, quand avant Confidence, avant tout ça, y avait pas beaucoup d'abonnés. Tey bu ma demee ba xool gis mu commencé di dem ay 10 000 abonnés di dem, donc loolu rek sant la. Dina dem ba 1 million d'abonnés, incha Allah. Oui.
Loolu lépp Mille Mélodie moo ko waral. Merci beaucoup, ñu ngi lay sant. Merci beaucoup, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal. Tey ma dalaloon ki nga xam ne moom moo di Myrma, borom Confidence. Mu nekk nag son bu am solo boo xam ne sénégalais yi cons nañ ko te aussi bëgg nañ ko. Di ko jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi. Yéen tamit sant leen bu baax, jaajëfal leen, jox leen rendez-vous rek bu yàggul ci beneen ndaje. Jërë ngeen jëf.